Andi ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mouhamadou Moustapha Fall moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur, mooy bàyyu bébé Fall di parental bi ñu gis bërki démb ca Thiès, ñu weele ko ba nuppi abandonné ko ci tabax bu yeggul. L'Observateur nañu bàyyu xale boobee ak waa këram démb waa police premier arrondissement bu Thiès déglu nañ leen. Waa ji marchand ambulant la bu am 35 at. Nee na enquête kat yi amul sikki sàkk ci ne ki def jëf ju ñaaw joojee doomam kookee ku ko xam la. Moustapha Fall di bàyyu xale bi nittali waa police mboolem lu mu xam ci yëf yi. L'Observateur moom it xëy ñu ko yeggee. Waa ji ne ku ko dimbali mu jël, ndax amul sax lu mu jënde ordonnance yi doomam, te bëgg naa def test ADN ba ñu xam kan moo violé doom ji. Yaayi xale bi moom L'Observateur nañu bi mu yëgee li ñu def doomam dafa xëm daanu ba léegi nanguwuta lekk ndax naqar wu mu amee. Libération nañu waa ji def loolee mu di dem ca kër ga jël xale ba yóbbu ko ci benn tabax bu yeggul, violé ko ba noppi bàyyi ko fa. Waajoojee xam nañu kan la, benn waay la bandu tax xelam, maanaam ab dof ci fu sorewul dara fa yëfee xewe. Journal bi nañu fa la ñu ko jàppe. Loolee la ñu amagum. La am démb ci Assemblée nationale, yéenekaay yu bari ñu xëyandul xëy nañu ko. Mu di premier ministre Mahammed Ibn Abdallah Dionne man ne woon démb ci Assemblée nationale. Sud Quotidien nañu démb moo doon juróom-ñaareel bi yoon premier ministre di dem ca kanamu député di waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu réew mi. Sud nañu Mahammed Ibn Abdallah Dionne daa demoon démb doon déroulé ji, waaye opposition bi mayuñu ko dara. L'Observateur nañu ceebu kawsu bi ñuy jaaba jonge ci réew mi, pétrole be gaz bi mooy la gënoon a fës ci wax ja. Libération nañu premier ministre leeral na lépp, mu di mbiri élection yi, di mbirum rapatriement doomi Sénégal yi ci bitim réew, mbirum ceebu kawsu bi, wàllu pétrole bi ak it mbiri Total. Ponk bu ca nekk gouvernement bi teg na ko fa mu war a tege. La ëppoon ca wax ji mu di mbiru pétrole be gaz bi ñu ne feeñ ci réew mi. Le Quotidien nañu woowele wàll moom Mahammed Ibn Abdallah Dionne nee na na ci gaa yi tey ànd ci ak prudence, maanaam daal, ndax wax ji bari na lool ci pétrole boo xam ne toq wi gën a néew génn gu ci. Loolee mënee su ko séddoo te faaw dañuy wëlëwante. Ci la Sénégal mën nañu fa mbiri pétrole bi dafa bari coow. Journal bi tegal ñu ci ne bari na lu ñu war a leeral ci woowele wàll, rawatina ci contrat yi dox ci diggante Sénégal ak Timis, diggante Sénégal ak BP ak diggante Sénégal ak Total. Benn dossier junniy lënt-lënt. La Tribune nañu premier ministre di Mahammed Ibn Abdallah Dionne démb ci Assemblée nationale dafa meloon ne géwélub juddu président Macky Sall, ndax nee na Macky Sall li mu xam ci pétrole xam ko ci gaz kenn xamu ko, mooy meilleur spécialiste ci mbirum pétrole ak gaz. Mbirum Fesman bit waxtaane nañu ko démb ci Assemblée nationale. Enquête dina kay nañu député yi ñoo doon sàkku ñu leeralal askan wi ana ci yenn anam la ñu doxalee xaalisu Fesman bi. Ministre de la culture di Mbaye Ndiaye, yéen kay bi nañu lim leen tontu moo di ICE di inspection générale d'État ma nga koy lijjanti, ma nga koy xool, bu ca nuppee lu mu ca gis dana ko yeggee président Macky Sall. Enquête dina kay nañu Macky Sall sulliwaat na coowal Fesman bi. Les Échos nañu si njëliwaat na waaj te waajal te xam ne lii ram bu yeggee ci ñag bi du baax ci moom. Ñoom waa Manko Wattu Sénégal seen daje bi tey la. Vox Populi nañu am nañu autorisation rassemblement tey ji ci ngoon 15h ba 19h ca boulevard Général de Gaulle, angle rue 25. Fii la ñuy nattee seen bopp. Chef yi nekk ci biir coalition Manko Taxawu Sénégal, ku ca nekk yaa ngay wane sa bopp ci wàllu mobilisation. Àndandooy Khalifa Sall yi fas yéene dem fees dell ca ndaje ma. Ñooñu Karim Wade yeeg ñooñu Idrissa Seck yi ne duñu des ginnaaw. Alaaji Malick Gakou moom it dem ca ba jeex. Direct Info nañu li leen nar a sonal ñoom opposition bi moo di ba léegi xamaguñu kan la ñuy jiital, ndax bari na ñu nekk ci ñoom ñoo xam ne ñëpp bëgg a jiitu. Nadège D'Souza, Liliane ak Lika Dioum seeni mbir moom la tribunalum Ndakaaru xëye woon démb. L'Observateur nañu léegi xam nañu photo yi Lika Dioum yooye ana fan la jóge, ndax nday mbili ji Lika Dioum nee na photo yi ba mu ko doon def benn copain bu dëkk Tunisie la ko doon defal. Copain bi da koo diggoon ne da koy takk, moo waral musum ko photo wu yónnee ko ko. Les Échos nañu lépp leer na démb ca tribunal ba, ndax Nadège nee na photo bi ci biir néegu jëkkëram Jili Création fa lañ ko photo woo. Liliane mi siiwal photo yi nañu li tax mu doxalee noone moo di dafa bëggoon ñëpp xam kan mooy Lika Dioum dëgg-dëgg. Vox Populi nañu yëf yi naar na leen a coûter cher, ndax mooy Nadège di Liliane 6 weeri kaso mi ngi leen di yoot.